Jàngalewu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dama ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax.
ñi ngay supporté.
Boo bëggee téeméer téeméer la yem. Diine moom wax dëgg Yàlla, boo demee ci wirdu baay diw, mooy wirdu yi nga xam ne jógewul ci yonante bi. Premièrement mooy day am chef. Te chef boobu di déclarer wirdu, wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom.
Moomu ko.
Foofu la xunt bi di tàmbalee.
Moomu ko.
Déedéet, moomu ko. Am na feneen fu wirdu bi tàmbalee. Loolu moo waral léeg-léeg boo jëlee wirdu bi di ko appliquer, dañ lay jox ay charte d'utilisation. Ay conditions d'utilisation. Premièrement mooy il faut nga am ndigal ci wirdu bi. Parce que wirdu dafa am càlla la gu muy topp. Dafa mel ni xadis. An fulaan, an fulaan, an fulaan, an fulaan, an rasulillah.
Dëgg la.
Noonu la wirdu yi mel. Wirdu yi jógee ci yonent bi rek moo melul noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yeneen wirdi yi nga xam ne dafa jógee ci ay yeneen nit.
Waaw.
Dafa jógee ci ay kii. Yooyu day am lu ñuy tuddee chaîne de transmission. Moo tax ngay laaj ndigal pour jot si. Fi mu ne nii wirdi wi buñ la ko jàngaloon ba nga jàngale ko yow nga jël rek tàmbali di wirdi nii. La ngay wut ci wirdi boo doo ko am parce que amoo ci ndigal.
Ñoom loolu la ñu wax ñoom.
Waaw, non si noonu la demee ca ñoom. Loolu lañ wax, noonu la demee ci ñoom parce que kenn branché wu la, il faut nga jël ko ci ndigal.
Parce que moo tax nga dégg Sénégal yi bari naan jël naa wird.
Waaw kañ jël naa wird. Problème bi dëgg-dëgg nag foofu la am.
Kon wird kenn du ko jël fenn.
Déedéet, non. Bu dee wird bu baax.
Non, non, moom laay wax.
Waaw.
Wird bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale, moom la lislaam xam.
Kenn du ko jël fenn.
Moom kenn du ko jëlee fenn fu dul si yonent bi.
Si yonent bi dafa jàppale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Te buñ la ko xasee jàngal, yaa ka nga xam ne ni moo ko jëlee woon si yonent ba, yéen a yem.
Jeex na. Waaw, maanaam ko ñoo ko ci indi, ñoo ko sos rek, ñoo ko créé indi ko. Dégg nga, waaye nag buñ jógee ba ci biir waxtaan wi, ni wirdi yi di demee noonu la kurus yi di demee. Kurus kontekaay dong nga ko tax a jóg, kontekaay la, maanaam islam xamu ko. Beneen bi mooy benn sellaange newul ci kurus.
Déet waay.
Déedéet, kurus mën naa dugg duus, mën naa dugg fu ne. Kurus benn sellaange newu ci. Mu ngi mel ni sijaada, mais sijaada bi ngay jullee, sijaada bi ngay jullee amul benn sellaange. Xam nga xam nga li ma bëgg a wax.
Déet, comprendre ma de. Li nga wax ni comprendre ma ko de.
Maanaam Lu tubaab bi tuddee saint.
foog nga firi ko. Waaw.
Ville saint. Maanaam saint, saint. Yooyu gars yi tuddee ay saint, saint.
Waaw.
Yàlla mooy sellal mbir.
Mu sell.
Mu sell. Bu ko Yàlla sellalul mbir moom ak ñi mu bokkal xeet ñëpp a mel. Fi mu ne kurus gii moom ak per yëpp a yem. Moom kurus gii benn sellaange newu ci.
Déedéet, déedéet, kurus yi bokkuñu de.
Ah si.
Am na kuy kurus bu jar 1 million.
Moo tax ma ne la loolu nit ñee ko.
Am na kuy jar 500 francs. Am na kuy jar 300 000. Am na buy jar 800 000. Am na buy jar 500 000. Am na boo xam ne ni dégg naa loo si xëcc day dal.
Léegi nag loolu laa lay wax
boo xam ne nii moom mën ngaa ñaan fii ba déwén du nangu. Yooyu il faut nga leeral ko fi.
Léegi nag loolu laa lay wax ne ñun ñoo ko waxtaane ba déggoo ko, mais Yàlla ko yonentam jàngale wuñ ko fenn.
Eh waaye ndaw san.
Loolu laa la wax. Loolu maag yow a ko waxtaane ba déggoo ko, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, ay nit adhéré ci. Gëmloo ko ay nit ñu gëm ko, ñooñu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, génération boobu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, suba bu subaa it ñeneen ñu koy gëmloo ñeneen ñu gëm ko. Mais boo delloo ci Yàlla ko yonentam bay wax ci diine muy valable, moom waxuñ ci kurus yi dara. Lu fi waaye wax ci kurus yaa ko wax, yaa ak say nit, ñooñu gëm ko, ñeneen ñëw gëm ko, ñeneen gëm ko, ngeen gëmloo ko ñeneen, ñooñu gëm ko. Loolu képp la. Non si, loolu moo am.
Nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la. Cigarette baaxut ah.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet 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 Ibrahima.
Waaw si, ça dépend rek.
Yow nga ne nga ne kurus Ibrahima bii d'accord si nga ne.
parce que man fi may gisee
Ma ne kurus gi mu dama dégg muy dégg kurus.
Ah waaw, d'accord si quoi.
Bokkul ci diine.
Waaw.
Kurus bokkul ci diine la wax.
Waaw.
Ma ne ko ndaw li tee kurus.
Waaw.
Moo gën ndaw li tee cigarette wala mu tee biteel.
Waaw, dëgg la de.
Man moom ak ndaw lu mën ci wér.
Waaw.
Moom moo gën a 100 000 yoon. Ndaw loo yorul dara.
Bu dee wér ay turu jinne nag.
Non, wax ma turu jinne.
Ah déet, yow yaa wax lu mu mën a wérd.
Waaw, lu mën a wérd, waaw, mais moom lu mu waxee laa wax, lu mu waxee laa wax, sëriñ su bëri tey.
Waaw.
Wérd bëpp bëgg boo xamante ni yenn salaa jigul ci bi salaa salaam.
Waaw.
Te am na wérd yoo xam ay kilifa diine tey ñu ngi koy joxe ci dëkk bi. Wérd yoo xamante ni ñu ngi defar ay junni junni doomu aadama. Jugul directement ci salaa salaam. Di loo xamante ni jugul directement ci salaa salaam, te ay nit ñu ngi koy yor tey ci jariñu di ci defaru.
Waaw.
Te man dama gëmal ni tey dañoo war a encourager jaamu Yàlla ñu yor kurus. Digga dëgg la, am na ñu koy yor pour di ci def yeneen caaxaan, mais tey je préfère que ay ndaw yor ko di ci defaru, ndax ñi ciy defaru tey ñoo 100 000 yoon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na ci jàpp, mais ñi ci defaru ñu ëpp 100 000 yoon.
Jërëjëf, jërëjëf, xalaat bi am na solo.
Ok,
Xalaat bi am na solo, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Xalaat bi am na solo, macha Allah. Ibrahima, kii indi na xalaat bu am solo.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal parce que vraiment nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la, cigarette baaxul ah.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet, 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 Ibrahima.
Waaw, si, ça dépend rek. Parce que man.
Daal laaj bi.
Maa la ko wax. Ñaari baat laa koy tontu.
Muy ban ak ban?
Bi si jiitu mooy lépp lu jëm ci xeetu lim. Bu ëppee 100 bàyyi ko wul ci njàngale diine, njàngalum Yàlla ak yonentam. Man loolu laay wax. Loolu tekkiwul nag bu keneen def leneen de.
Moo xam ñaan nga ko tuddee, moo xam zikar
Man ci télé laa toog di wax, penc mi laay waxal.
Dëgg la.
Boo ma fekkee sama kër, xëy na may def leneen. Maa ngi samay yëf yëfaan yéen samay ruqu.
Ah.
Waaw si.
Yow.
Waaw, man am naa ay zikr, am naa ay wird. Boo ñëwee ma jàngal la ko. Mais bu ma toogee ci télé bi di wax, penc mi laay waxal, du ma fi wax lu wuteeg Yàlla ak yonentam li ñuy wax, parce que diine lay jàngale. Jàngale wu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonentam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man di ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dama ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax boo bëggee.
ñi ngay supporté.
Mais diine moom, wax dëgg Yàlla, ci l'islam moom, lim bu romb 100 ci l'islam moom, yonente
Te pare nga nekk nii ak ku mën a doon. Ku yore leneen lu bokkut ak yow li ngay wax.
Waaw.
Mu ñëw fii.
Ah, bu bëggee.
Waaw, ok.
Amul problème. Dégg nga loolu.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Oustaz Ibrahima Gueye, abshir yaa axi. Dégg naa gars yi ne émission bi doon daw RTS dañ ko arrêté, xaw ma ba beneen nouvel ordre, xaw ma. Yaa axi, business su gars yi mooy yàqu. Comprendre nañ lépp. Ñu bëri ci gars yi ay njibarkat lañ, seen business mooy yàq, parce que li ngay leeral day dàq client yi, dootuñu am client. Loolu rek la nag. Waaw, gars yi seen intérêt, maanaam sunna boo koy wax mu leer rek, seen intérêt day maam. Moo tax lu ñu mën a def ba faagaagal ñu koy wax, ñee leeral sunna bu leer bi nga xam ne day yàq seeni intérêt, day màbb seeni intérêt, dañ koy def. Mais nag da ngeen xamul dara quoi, maanaam dafa am loo leen réere. Da ngeen fàtte télé ci poche. Fu ma toog ni sama téléphone dama ko génnee sama poche rek taxaw di taal. Oustaz Ibrahima Gueye tey bu defee vidéo, ñu koy suivre mooy ëpp su ko defee RTS. Loolu ngeen xamul. Xëy na dafa am RTS day barkeelu rek, xëy na day barkeelu rek, waaye dugg leen kontam, voilà, ngeen xool la mu fay jàllale mooy gën a jàll. Tey daaw bi 90% bu avancé ci internet bi la, mooy seen chaîne YouTube yi, chaîne Facebook yi, chaîne TikTok yi. Daaw bu avancé 80% ci internet bi la, ndax amuñu benn télé boo xam ne peut-être bu fixe la, boo xamante ni ñëpp koy seetaan ci Sénégal. Waaw, comme vraiment yenn yi di ko bàkkoo sax, dama jàpp ni ñàkk am xel la. Waaw, ndax Oustaz Ibrahima Gueye këram lay toog, otom, génnee téléphone am, wax lu muy wax. Voilà, su paree gars yi partagé ko, soo moytuwul 100 000 personnes seetaan ko wala 200 000 personnes seetaan ko. Gis nga, wallahi gars yi du leen gërëm mukk lu dul tant que yéen a ngi wax sunna bu leer. Télé yu mag yi, benn ahlu sunna mënu fa yàgg, parce que dëgg mënul yàgg fenn. Waaw, Sénégal seen télé yi mënoo wax dëgg di fa yàgg. Waaw, moo tax wutal sab télé privé, sab téléphone privé, ngay wax loo bëgg a wax te kenn mënu si dara. Waaw, dem leen ngeen abonné ci compte Oustaz Ibrahima Gueye, lien baa ngi nii. Yaa axi, nahnu maakum qalban wa qaaliban, xayaakumullah.